Siyaare naka mu ñu ngi leen di fay bu
Waaw, comme ni ma ko waxee tout à l'heure rek, tey ñun ñëpp ñoo ñàkk. Ah, ni ma la ko mën a jaalee noonu nga ma ko mën a jaalee. Ñun ñëpp ñoo ñàkk. Ki fi jóge, ñun ñëpp suñu papa la, ñun ñëpp moo ñu boole njaboote. Donc maa ngi leen koy jaale, di ko jaale Sénégal, di ko jaale le monde entier, di ko ñaanal Yàlla fee mu jëm, Yàlla na ko gënal fii mu jóge ci barke Borom Touba. Waaw, loolu ñu ñëw bokk ak suñu mag, suñu xarit ak waa kër gi yëpp métit bi, ndaxte comme ni mu leen juree rek lañ juree. Ñun tamit suñu papa yi, ni ñu juree noonu la leen juree. Ñoo bokk ndey, d'après tout ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Yàlla na jàmm sax te it fa mu jëm Yàlla na ko gënal fii mu jóge, te am nañ ci yaakaar bu baax. Merci beaucoup gars.
Si mbooloom koo xam ne fekk si nañu ko fii si dëkkuwaayu Thione Ballago Seck di Ouest Foire, gannaaw suñu mbokki artistes yooyu nga xam ne jot nañu taataan seen kaddu njaal, ñu ngi ak Mame Goor, njiitu groupe Tawfekh Jàmm, moom itam bokk ci ndaanaan yi. Ñu bàyyi ko rek moom itam mu wax ñu kaddu njaal ak it naka la dundee tiis bi nga xam ne moom la ñuy xëyee tey.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp. Lii tiis bu bett ñëpp la, parce que man mii di wax ak yow, xaw ma ni woon sax ta Thione dafa feebar. Tey laa yeewu rek gisandoo ko ak Sénégal yëpp. Mu nekk nag koo xam ni c'est un grand parolier, ku yàgg a wax waxu lii la, waxu dee àddina amul solo. Donc ñi fi des, lii rek war na mën a tax ñu boole suñu xol yi mu doon benn. Donc dañ koy jaale njabootam, di ko jaale waa Sénégal, di ko jaale képp koo xam ni da nga doon bëgg Thione. Mais man particulièrement suma grand la woon, xam nga, suma xarit la woon. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana et puis mu dëddoo njabootam ak jàmm ak jàmm.
Am loo liggéeyandoo ak moom?
Waaw, man ak moom def nañ benn morceau. Boo xoolee temps yii la passé, dafa defoon da doon def dafa defoon benn album boo xam ni 70 morceaux la. Artiste bu nekk mu woo la def ak yow morceau. Man jotoon nañ def benn morceau ma ak moom. Waaw, bu tudd Tu seras, je pense. Waaw, Tu seras, waaw.
Kon jotoo ko def l'artiste bi aussi?
L'artiste, waaw, def naa ko ak moom. On a fait daal deux trois morceaux. Moom def nañ deux trois morceaux, mais dafa mel ni daal lii dafa mel daf ko xamoon daal, parce que dajale na monde de la musique yëpp, génération yëpp la boole, ku nekk mu def ak yow morceau.
Sénégal ak sous-région.
Waaw, Sénégal ak sous-région. Dañ koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, woyofal suuf si kawam. Jërëjëf.
Jërëjëf Mame Goor, Mame Goor Diazaka.
Dina yeddaat boppam, ku ci ne dina toogaat xam ne lii ma def, li xew nii war na maa delloo si lu ci lu bari, ba lenn lu bon rek dootoo ko def ci réew mi, wala lenn lu xajamal sa der rek dootoo ko def ci réew mi. Di nga bàyyi sa xel bu baax a baax a baax.
Dëgg la. Lan ngay wax nga xam ne njaboot bi ñoom la fi bàyyi ci Thione, ci dëggoom nag, ci ak mandoom, ci ku am diine, nga xam ne loolu rek dalal na xel. En dehors de ça, lan ngay bàyyi message yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi di njabootam?
Waaw, benn am na diine, dëggu na ba pare, yamale na ñëpp, xàmmeewul njabootam ak njabootu jàmbur. Soo xoolee Thione nga xam ne njabootam ak njabootu jàmbur la yamale, da leen a yamale, amul xaaj ak seen. Tey ñooñu dañ leen di dénkaat rek, muy njabootam gépp, bàyyuma kenn, dañ leen di dénkaat ñu gën a góorgóorlu, gën a xam ne seen baay am na lu mu fi bàyyi, te li ñëw fii yëpp moo leen di wan ne seen papa am na lu mu fi liggéey. Ñu jéem a nekk maanaam bokk benn, uuf ñëpp, xam nga, nekk ak ñëpp ci jàmm, te xam ne ñëpp àdduna bi yëpp a leen bëgg, ndax lii nii ku ñu bëggul sa baay lii du fees. Nii ni mel nii mooy wane ni ñëpp bëgg seen baay, waaw.
Ñu ne bala ngaa mat dëgg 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 sa baay woon la gannaaw.
Dëgg la.
Boobu message boobu ñoom Wally Ballago war nañ ko dégg bu baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Non, lii moom yéeme na daal. Yéeme na, yéeme na moom. Lii moom yéeme na trop te bett na ñëpp, barke Cheikhul Khadim, bett na ñëpp. Waaye dañuy gëmaat Yàlla rek, santaat Yàlla. Lii moom ku ne am bis bii, ku ne dina ko am.
Nit koo xamante ni bii wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla métti na àddina bi. Ñu ngi koy jaal ñëpp, di ñaan Yàlla xare ko àjjana, di ko jaal suñ xarit di Wally Seck, Yàlla xare ko àjjana ci barke Sëñ Tuubaa.
Gis nañu relation yi nga amoon ak njabootam. Yow si dernier instant wu Thione Seck, lan nga jot a dund ak moom?
Waaw, Thione wax dëgg Yàlla nit ku baax la woon, nit ku jullite la woon. Loolu àddina bi yëpp seet nañ ko. Ñu ngi koy ñaanal baax daal, yal na ko Yàlla xare àjjana bi jaay Seydina Muhammad. Waaw, jërëjëf, jërëjëf Faye.
Si mbooloom koo xam ne fekk si nañu ko fii si dëkkuwaayu Thione Ballago Seck di Ouest Foire, gannaaw suñu mbokki artistes yooyu nga xam ne jot nañu taataan seen kaddu njaal, ñu ngi ak Mame Goor, njiitu groupe Tawfekh Jàmm, moom itam bokk ci ndaanaan yi. Ñu bàyyi ko rek moom itam mu wax ñu kaddu njaal ak it naka la dundee tiis bi nga xam ne moom la ñuy xëyee tey.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp. Lii tiis bu bett ñëpp la, parce que man mii di wax ak yow, xaw ma ni woon sax ta Thione dafa feebar. Tey laa yeewu rek gisandoo ko ak Sénégal yëpp. Mu nekk nag koo xam ni c'est un grand parolier, ku yàgg a wax waxu lii la, waxu dee àddina amul solo. Donc ñi fi des, lii rek war na mën a tax ñu boole suñu xol yi mu doon benn. Donc dañ koy jaale njabootam, di ko jaale waa Sénégal, di ko jaale képp koo xam ni da nga doon bëgg Thione.
Mais man particulièrement suma grand la woon, xam nga, suma xarit la woon. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana et puis mu dëddoo njabootam ak jàmm ak jàmm.
Am loo liggéeyandoo ak moom?
Waaw, man ak moom def nañ benn morceau. Boo xoolee temps yii la passé, dafa defoon da doon def dafa defoon benn album boo xam ni 70 morceaux la. Artiste bu nekk mu woo la def ak yow morceau. Man jotoon nañ def benn morceau ma ak moom. Waaw, bu tudd Tu seras, je pense. Waaw, Tu seras, waaw.
Kon jotoo ko def l'artiste bi aussi?
L'artiste, waaw, def naa ko ak moom. On a fait daal deux trois morceaux. Moom def nañ deux trois morceaux. Mais dafa mel ni daal lii dafa mel daf ko xamoon daal. Parce que dajale na monde de la musique yëpp, génération yëpp la boole, ku nekk mu def ak yow morceau.
Sénégal ak sous-région.
Waaw, Sénégal ak sous-région. Dañ koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, woyofal suuf si kawam. Jërëjëf.
Jërëjëf Mame Goor Mboup, Mame Goor Diazaka.
Ak xol wu diis ci teewe lii nga xam ni mooy sunu papa ji génn àdduna te bett nu ñun ñëpp. Je pense qu'aujourd'hui notre réveil a été brutal quand même, ndax Thione xajoon na fi. Et waaye nag bu lépp weesoo, dañuy dellu lépp rek ci ki nga xam ni mooy lépp te moo jiitu ci fépp, muy sunu borom moo ko namee nii. Du nu def nag lu dul wéy di ko ñaanal sunu borom ngir mu teeru ko ca àjjana ya gën a kawe, mu jéggal ko ci yërmandeem. Yàlla def na amoon nañu expérience dund ak moom ay temps ba tax mën nañu seede ci moom seede bu rafet, ndaxte tey bu nu saytoo musique bu Thione Seck, daañu gis bu baax ni yar na ci gone, yar na ci les générations à futur, dans génération yi nga xam ni ñooy ñëw dans le futur. Wax nag jamono te loolu boo saytoo lu ci bari, boo ko xoolee ci biir Alxuraan gis ko. Kon tey je pense que Thione doon na patrimoine culturel pour ñun, waaye Thione doon na figure emblématique pour le Sénégal. Kon ñun ñëpp tey ñëpp a am métit, ba tax na maa ngi koy jaale mbokki Sénégal yëpp, di ko jaale njabootam, jiital ci Wally mi nga xam ni moom la Yàlla fésal, waaye di ko jaale sunu yaay jaago aussi, di ko jaale Bougane Gueye Dany mi nga xam ni mag la ci man, ñoo bokk Ndar te tànku wëllëre yu rafet la ñu seq. Kon tey lii bu amee, aw ma woon pour toog fenn lu dul ñëw teewe ko rek, bokk ci ñi koy ñaanal ngir Yàlla dégg suñuy ñaan, nangul ko te teeru ko ca àjjana ya gën a kawe.
Mu nga déggee nouvelle bi, yow nan la la def?
Nouvelle bi bu mel nii, boo ko déggee mënoo def lu dul tiit. Da ngay tiit, ah, sa xol metti, nga jaaxle. Waaye ku sañu la bañ sañ a nangu, ku sañu la bañ sañ a nangu. Waaw, ndaxte wax dëgg Yàlla 66 ans xajoon na fi, ndax sunuy am sunuy waajur ñoo ngi séntu ci ñoom ñu am 100 ans ñuy weer ak a weri. Waaye nag la ma ni guddi nee na kër yi lallil yow mi doon jaay ker, ndax njëg daw na, ndax gisatul kuy waxaale. Loolu mooy boo gëstoo xool gone gu tuuti amagul sax 10 at génn àdduna, boo xoolee gestu gis Papa Thione, ah, da ngay daal di rek dale la ko sa xel rek, ah, te nangu te xam ni sunu borom moo ko nammee nii te kenn mënu ko jéggi. Way na ko, wayaat ko, wax na ko, waxaat ko. Kon du nu def rek lu dul di ko ñaanal, malgré sunu xol a ngi jooy, waaye am nañu kontante ci benn fànn, mooy am nañu yaakaar bu mat sëkk ci moom à travers li nga xam ne mooy lu baax li mu doon bokk ak askanam à travers sa musique. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexee. Macha Allah.